Ma naan ku jaay juróom-ñaari maam boo ne jàkk sa maam danga ko bëgg te jaay rek.
Barki Alxuraan.
Waaye xam nga la muy jar.
Barki Sëriñ Bamba.
Waa nag maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di kontaan pour ñëw Vibe fii nag.
Ndeysaan.
Jàkkaarloo ambiance fii toj, ñu waxtaan ci projet yi. Kontaan naa pour teew jàkkaarloo yow.
À début, comment ça s'est passé ba ngay door sa carrière musicale?
Waaw, bi ñu koy commencé métti na lool. Parce que man nag maa ngi nuyu sax waa Kaolack nankaan, parce que man waa Kaolack laa.
Kaolack nanga.
Fa lañ njëkk a dooree, commencé si benn orchestre bu ñu naan Prime des Jazz.
Prime des Jazz.
Waaw, Prime Jazz nekk Kaolack, fa lañ njëkk a commencé suñu carrière pour musique. Moo fa nekkoon percussionniste di tëgg.
Ok.
Yàlla def après ma ñëw Dakar, jaar ci groupe yi bari.
Ok.
Waaw, groupe yi ma jaar moom xam naa moom waaw.
Li ma daan daanal ñu bëri ñam nañu sa loxo.
Waaw, fa lañ jaar ñëw après ba Yàlla def ñu imposé, def ay morceaux, xam nga nit ñi xam ñu ci musique. Ñu nekk ci nag tout le temps, liñ naan ñoddi bu daggul dina yegg si. Ñu ngi ci yoon bi tout le temps, mais sama carrière maa ngi ko commencé Kaolack, après jógee Kaolack ñëw Dakar, commencé jouer orchestre nag.
D'accord. D'accord, mi ngi noonu, am na solo. Mais avant ngay intégré ci li nga xamante ni moo di sa carrière musicale, bëggoon nañu xam exactement Sidath ci lan la nekkoon balaa nga doon dugg ci art.
Waa, ci li ma nekkoon nag mooy dama daan fecc laa njëkk a def.
Ok, fecc nga débuté sa carrière.
Waaw, fecc laa njëkk a def parce que Kaolack moom fuural yi fi daan am yëpp toj naa ko.
Parce que avant ngay dugg ci way, avant ngay téye micro di way, dafa am yeneen yoo xamante ni dañ la ci daan gis.
Waaw.
Looloo tax ma laaj la question boobu.
Waaw, si fecc laa njëkk a def. Bi ma feccee ba ci kanam xam ne nag fecc mi fi mu ne nii xam nga naa ko bàyyi nag nekk ci tëgg mi.
Ok.
Si laa nekk percussionniste di tëgg.
Da nga jàpp ni fecc bi doxul woon.
Waaw, non, parce que boobu tëgg mi laa gën a fiil.
Ok.
Xam nga des fois nit booy def dara da ngay xool li nga gën a fiil ak li nga gën a nekkee à l'aise.
Nga koy def, nga def ko.
Mënoon naa fecc lool su ma nee bëri fii toj.
Wallaay.
Maa la su ma baara mbayee nga ne waaw, mais si daal nekkate fecc la gën a mën.
Ay yow tamit dama ba.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag après si laa nekk ci tëgg mi, liñ naan lu juddoo ci Dakar moom kenn du ko laaj forox ndox toll.
Waaw, lu juddoo ci dëgg la.
Waaw, samay maama ma tooñ, ma nekk géwél di fecci, jóge ci fecc mi après di tëgg nag. Bi may maa ngi doon tëgg ay sabar, di tëgg ay programme simb, ay ngénte, mariage, lu ne.
D'accord.
Après bi ma fi jógee nag, après ci laa ñëw nag nekk ci musique bi, nekk percussionniste.
Après ci nga ñëw. D'accord. D'accord. Mais lan moo tax, lan moo tax nga bàyyi pecc mi ñëw en tant que percussionniste?
Waaw. Waaw, parce que fecc mi dama xool ne donc ci tëgg mi maa ngi la koy wax léegi, ci tëgg mi laa gën a nekk à l'aise.
Ok.
Parce que dama doon fecc di ànd ak sama benn frère bu ñu naan Jili, mi ngi Suisse, comprendre nga. Léegi moom nag dafa dem ba benn instant dafa maa gën a gaaw.
Ok.
Dañ leen def ay chorégraphe ne ni bu ma taxawoon nii maa moom mën nañ fecc ba fële def ay chorégraphe, fecc daanu def lu ne.
D'accord.
Mais nag dama dem ba xool ne moom moo ma gën a rapidité.
Moo la ëpp vivacité quoi.
Merci.
Ok.
Ma ne nag maa bàyyil ma nekk ci tëgg mi.
Ok.
Parce que samay frère am na ñoo xam ne nekkuñu fi, ñu ngi Amérique, ñi Talla Ngom sama frère la, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, génn na àdduna. Waaw, moom moo ma gënoon a poussé ci tëgg mi, dama del tëgg, bàyyil fecc bi di tëgg, parce que tëgg moom moo gën a yow ci loolu nga.
Ok.
Parce que bi ma nekkee xale laa commencé di tëggantu. Am nay bàkk yi ma doon tëgg yoo xam ne ay combaay bàkk yi yàgg yu tëgg, ci yooyu laa njëkk a jaar.
D'accord.
Ay tal ki ne pax gi daan war a tambax war a ba pax gi kin tasa ki tabax war a batan ki tan war a batan war a kin gis. Xam nga ne loolu bàkk boobu moo ñu mag.
Loolu démb la, loolu du tey, loolu gone yi ñuy déglu tey xamuñu loolu.
Démb la. Voilà.
Sidath, ñu dem ba ci biir ngay boole métier percussionniste bi ak way bi. Lan moo la dugal ci way?
Waaw, li ma ci dugal mooy li may wax rek, parce que des fois art boo ci nekkee da ngaa war di gëstu di xool, parce que du tëgg rek wala du fecc rek. Ah bon, rawatina nag ngay tëggal ay ndaanaan, donc da ngay comprendre, kenn du la expliquer.
Dëgg la.
Loolu moo waral ma dem ba ci biir après nag si laa jékki-jékki di tëgg di tëgg, ma xam ne man musique bi, way wi, man am naa ci place.
Ok.
Looloo waral ma def sama premier single mu tudd Bon Mot.
Ok. Bon.
Bi ma ko indee nag mu toj toj àdduna laay wax.
Mu toj àdduna.
Waaw, ma xam ne nag parce que art métti na façon métti boo xam ne boo amul courage dëgg pour nga bàyyi di ko day yomb, parce que dafa métti, yoon bi yombul. Donc après nag dama ne nag lii moom dama koy affronter parce que mënatul ñàkk, parce que dugg naa ci, am naa ay fans ñoo xam ne ay mère lañ, ay mag, ay xale di la bëggee, xam nga. Donc dama ne kon tout le temps rek dañuy nekk ci waar wi, nekk ci yoon bi pour bégal Jaam Yàlla yi.
Ok. Pour bëggal fans yi nga xamante ni ñi ngi wéttali ko wéttali konteeg yow saa su ne. Mais ba ngay njëkk te micro di way, comment ça s'est passé? Nan la demoon? C'est vrai que métti na. Nga jóge ci fecc, ñëw ci tëggum sabar gi, jóge ci tëggum sabar gi, fas yéene te micro nag di way.
Waaw, métti na. Métti na.
Mu nekk beneen expérience bi nga xamante ni da nga koo commencé dund.
Waaw, métti na.
Nan la fa demee woon exactement au début?
Waaw, ni mu fa demee woon mooy dama naan métti na, méttiwul. Parce que maa ngi njëkk a téye micro ci orchestre Aline Mbaye Nder, seet sama groupe.
Donc orchestre Alioune Mbaye ci nga njëkk téye micro di way.
Waaw, fa laa njëkk a téye micro di way, parce que Nder dama koy tëggal. Mais donc dafa am yenn partition yoo xam ne foog mu am taasu. Nit ku li nekk ci yow doo xaar ku la ko wax.
Mais bien avant Nder amul woon ku koy taasu.
Waaw, non, si am na ku fa nekkoon muy Taala.
Taala, d'accord.
Waaw, Taala Seck moo fa nekkoon, sunu mag. Après bi mu fa jógee, man maa fa nekk.
D'accord.
Bi ma ñëwee nag yenn partition yi, donc am na lu nekkoon ci man, parce que heure fu ma toogoon damay taasu di tëggantu. Donc li ma ci comprendre bari na, mais foofu laa ko njëkk a defee.
Ok, ci Alioune Mbaye Nder.
Waaw, bi ma ko commencé nag, jogo Nder xam ne Sidath dafa am talent. Mu ne ma daate li ngay def nii dafa nice, da nga koy gën a imposer.
D'accord.
Waaw.
Après
Looloo waral sax même bonbon bi ma koy créé, maa ngi ko créé ci groupe Setsima groupe.
Groupe Setsima groupe.
Fekk ñu dem Kaffrine, benn soirée bu ñu doon tëgg sur lendemain Tabaski. Ñu joué ba ci digg ba, comme partition yi may def rek. Bu Ndeer bu joué ba ci digg ba, damay ñëw ambiance. Ci ambiance boobu laa ñëwee sax indi bonbon. Bi ma ñëwee ci ambiance bi, taasu seen loxo ca kaw ba ci yàgg, ma jékki-jékki sama xel déema rek, ma ne dama lay laaj. Su ma ne dama lay laaj, ngeen ne ay loo may laaj, xam nga. Ma commencé ko def, affaire bi neex. Su ma ne dama lay laaj, ñu ne loo may laaj, bonbon, gars yi ne gée génn.
Ndeysaan.
Affaire bi commencé neex nag, ambiance bi, xam nga. Bi soirée bi jeexee, après waa Croix-Rouge yeeg ñëpp ñëw ci man. Naan mais waaye li nga doon way léegi dafa neex, bonbon, xam nga, doyaluñu affaire yooyu noonu.
Kontaan.
Ma ne ah, si laa ñibbi si Dakar nag, ne non, lii moom dama koy enregistré.
Métier la.
Dañu war a ànd bokk benn lang mbalax taasu kebeto moom la ñuy bàkkoo, sunu sabar yi moom la ñuy bëggee, col ma mëng tugu ne moom la ñu yaakaar karkap karkaral kap ndeer gu naawal avion col mo jaat naa maytu bëci mi kamala sànnil kiisim bay waxtaani la tey ma jam la sama rabu teraanga ke cu càcci capaj sa tubu capang capaj ni nga def ba dangal nga ci noonu lay def ba nga caatu ko. Ngom fari mi ci ñëpp gore mi ci palel Bakar Yaase mi ci bëj Saalum ey bàjjen sekk sama yaay sama tura sekk fara anta sekk ñaak ku ma dagga na anta sekk ñaak yaay Adama Ngom yaa gore yaay Amet mii moo yéwén yaay booy maa la bëgg naan soo dem mama yaay booy teste ko nga du ko teste teste ko yaay jabaa teste ko. Xarit la gën doomu ndey nan mu naas doomu ndey na bu ba Susan sa samada jigéenu Baay Seex Baay Seex mi moo ma bëgg ne xoolal ku tukki taxa bon fa nga dëkk tekki woo fa dara. Ci li Ngom borom Espagne, Talla Ngom sama borom États-Unis, nan si daat dafa génne kat lu bees Baara Mbay nu mu sant kat gaay na mbay xam nga nu ma ko tuddee Jamil daat noo ko tuddee doxal rakita dabra dar dabax daskin ay taas bax taki rakki taas weex weex dara da da tabax gis waaw waaw. Baara Mbay bëgg sa jëkkër, Baara Mbay nopp sa jëkkër, Baara Mbay fonk sa goro, ku bëgg sa jëkkër jugal yéen doxal kon feccal ma lii. Taas kin tan bax bax ki doro kin Cheikh mu ndaw Modou Mbaye ki dara wàcce dégg mbay da ngay dukkat ki dara ki dara wàcce ñaa sa borom kaw la bu leen ma bu leen ma bu leen ma yëngal waay.
Ndeysaan si tax suma sansit. Ah papa ji waaw waaw nii ñu moom daf koy dogaale gàttandu ko naan ko papa suma yotaare waaw yaakaara foo soo ko seetee muy ñëw muy sa baay boy noo mën a def daw baay boy baay boy eh si daat la indaale.
Nder dama lay laaj Aïda Meng dama lay ñaan moomi dama lay may su boobo kinne boobo may sa ngom boobo doxal ñu de boobo taas ndax kin we.
Dama lay laaj, ey, dama lay ñaan naas, dama lay may cey Aysatu boobo, Ndey Faatu boobo, daas mbax ginn mu ne.
Mais Nder, ba nga ko waxee ni da nga bëgg def featuring ak moom, lan moo nekkoon réaction am?
Dafa am envie def ko. Déjà bi ma ko waxee bonbon laay def, dafa reetaan, parce que boo xoolee moo tax dégg dafa garaaw. Ndeer boo xoolee morceau bi way na ci baree. Bi ma ko jógee wax ne ko Joko damay enregistré benn single te bonbon la tudd. Non, dafa ree, dana ma Sidath bonbon. Ma ne ko amee si bonbon. Mu ne ma ah, ma ne ko ah si, yow laa ci sentir pour nga ñëw way ko. Mu ne ma amul benn problème. Bi mu ñëw enregistré way ci ak yéene. Boo xoolee parce que bonbon dina marqué ñu bari, parce que ku ci nekk ba nga nekkee xale daan nga séntu sërica xale.
Surtout.
Donc nga xaar sa papa wala sa ndijaay boo xam ne dina ñëw pour indil la sërica, parce que xale yaakaar naa ne dañ koy bégal. Moo tax ku jaar ci xale rek, bonbon la koy bëgg. Moo tax Jogo Ndeer bi ma ko waxee ne ko faaw nga ñëw way ci morceau bi, dana ma amul benn problème. Ñëw studio teg ci, defu fa 5 minutes.
Def fa 5 minutes.
Li mu way nii defu fa 5 minutes.
Enregistré voice bi, génn dem yoonam.
Dem yoonam. Teg ko ci nekk, xam nga des fois di nga jëlal prise waykat mu ñëw di way pour tegu ci temps bi, wala donc muy way pour mu gën a neex wala feeling beeg yooyu, mais moom bi mu ñëwee da ko way vite fait.
Da ko dóor vite fait rek dem yoonam.